Di sant sunu sang ba Sëriñ Saalix Mbakke, ndax moonu yar, di sunu wayjur, di sunu sang, toqiñu ci dëgg ak njub ak nangoo liggéey ak maandu ak rafetal ak woy deng ca la nga nekk te bañ caa booley wax. Baat boobu daf ma ko mas a wax, te baat boobu ku ne war na koo jàpp. Mu ne Baye Modou, ma ne ko Mbàkke, mu ne boo demee neel ca liggéey ba te bu ca boole ay wax. Loolu 2002 la ma ko sëñ Saliou waxoon, boobu maa ngi woon Kër Mbay Fall. Am na lu sababoon lool nag. Adduna ku fi nekk da nga dëggu de, waaye da nga wér de, waaye da nga am aw fit, te kooku kum toqi da nga am yooyu yëpp. Da nga gis-gis bu leer bu set wecc, te da nga xam fi nga jëm ci bu leer. Jataay bii maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Cant goog am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem. May digal sa bopp nag tey laa biirante ak saay bokki taalibe, képp ku téye ci siraatal mustaqima teg ci sa tànk, na la ci dee jële. Bul déglu kenn, nekkal ci sa bopp. Nekkal ci sa bopp mooy lan? Gis nga lii ngeen fi wax lépp di ko jëmale ci man, moo ñu doon dagg ay saaga di ko jëmale ci man, ñoo yem ci man képp. Xàmmewuma leen, ci sa bopp rek lay dellu man. Lii sëñ Fallu si la wax, ci sa bopp lay dellu. Li Seydina Omar Touré mi wax, moom sëñ Abdou Karim Touré, ci sa bopp lay dellu. Li sëñ Murit mi wax, ci sa bopp lay dellu. Sëñ Amidun mu baax mii noonu, ma ànd ak sama doom ji sëñ Abdou Khadir Jili foofu di ak sëñ Abdul Khadir mii ñang kennal Sëriñ Touba. Kon ñëpp gis naa leen, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Waaye li ma gën a soxal mooy nit dafay jóge fu sori ngir Yàlla, ngir jëmmi Sëriñ Touba, ngir jëmmi Sëriñ Saliou, nu bokk fi daje. Tey am na ko boo ne ko foo bàyyi ko mu ne la Angleterre, am na ko foo ne ko foo bàyyi ko mu ne la Espagne, ñooñ foo bàyyi ko ñu ne la Italie, ñii feneen, ñii feneen, ñii feneen. Kon duñ dox ba agsi fii delluwaat te nun ñëpp ku ci ne amul yóbbal boo xam ne dana ko jariñ ci diineem ak ci dundinu addunaam. Ndax mooy tax ndaje mi am solo, ndax ndaje yi bari na, cant yi bari na, gàmm yi bari na, màggal yi bari na, waaye ndax loolu mi ngi feeñ ci jikko yi wala déet? Dafa war a feeñ ci suñu jikko. Donte buñ dajee nun ñii, kenn ku ci nekk booy dikk, jikko jëla gën a jaaxal ci sa bopp, moo xam rëy la, moo xam iñaan la, moo xam ngistal la, moo xam wax lu du dëgg la, moo xam gis sa bopp la. Buñ koy waxtaane war ngaa xool loola ban dayo nga ca amee, ngay fexe loola nu mu mën a wàññeekoo. Bu dee amee nga ca dara, boo ca amewul dara nga fexe ba loola bañ a nekk ci yow. Loolu mooy tax fa takkir in nafaxati tikra, fàttalante dafa am solo, te doomu aadama dafa gaaw a fàtte. Fi ne mën na toog fii waxtaan, kenn ku ci nekk dellu ci Yàlla, sa ronkoñ mën naa tuuru, sa xol mën naa yëngu, waaye boo génnaatee tuuti nekkaat ci biir dëkk bi rek, dëkk bi am fu mu la yóbbuwaat. Ni Hansala dafa naafaqa Hansala ba mu ànd ak Seydina Abu Bakrin, mu yóbbu ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko man damay gis bu ma toogee ci sab jataay, li may yëg ak li may dund damay mel ni maa ngi jàkkaarloog suñ borom, wala dafay mel ni maa ngi àllaaxira, ak nu mu ko mën a jëfandikoo. Mu ni ko waaye bu ma fi jógee dem ci marché bi, nekkaat ci yeneen yi, jaxasoowaat ak nit ñi, damay dem ba jeex tàkk. Mu ne ko dee leen baril sama jataay ak man, ndax su ngeen barilee jataay yooyu mooy tax yeneen yi ci des jataay bii da koy far ci yéen. Boo déggee ñu ne sëriñ bu matub sëriñ boo ko siyaaree da nga am 40 fan kenn du la bindal bàkkaar, lu koy waral? Fàttalante ga ak dénkante ga ba sunuy xel delluwaat ci Yàlla. Ndax man dama koy faral di wax waxtu wu ne, micro bii ma téye ak kii di jël, li sama xel di njëkk a dem gannaaw sama bakkan, man dee duma bett mukk, Yàlla seere na loolu. Na man waxtu wu ne jekk naa ci, sama yëngu mën naa bare, sama kër-kër mën naa bare, waaye damay fexe lépp ma cay góorgóorlu sama kam kàttan muy jëm ci Yàlla.